Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne. Tey nag ki ñu jàkkaarloo moom, yaakaar ne kenn dootu ko présenté ci milieu làmb, waaye ñëw fekk ko bërëbam, bërëb bu liggéeykaayam fi nga xamante ni tey maanaam fii la ne. Avant dara, dañ koy nuyu rek, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan su Lutte TV. Ouza 2, maa ngi lay ziar.
Waaw jëwriñ, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu tamit sëñ Lamine. Waaw, gannaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér, sant sama sëriñ, Serigne Makhtar Mbacké bu Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi, di leen dalal jàmm ci bërëb bii di Ndiathie Fall. Waaw, maa ngi leen jox seen wàccuwaay bu baax.
Fi mu daa mel fi mooy Ndiathie Fall.
Waaw, fii mooy bërëb bi, mooy Ngathie Fall. Fii laay yëngu ci ay café, di fi wecc lépp daal. Vraiment xam nga mbër tamit, maanaam boo yaakaar ci làmb kese, te ñun comme ay góor Yàlla lañ tamit, xam nga, te sutur rek la ñuy doxee. Waaw, daanaka café gi moom ñoo koy defar suñu loxo bopp, maa koy jënd, maa koy sebet, maa koy saaf, te sell na. Balaa maa koy laal sax damay jàpp. Waaw, da koy jox ko wàcce waayam daal, waaw.
Mu mel ni maanaam Ngathie Fall am na lu muy représenté si yoonu Mouride. Ngathie Fall mooy?
Ngathie Fall ñoo ngi ko tuddee sëñ Massamba Fall borom Ngathie, surtout Maam Cheikh Fall la. Waaw, moo ngi Ngathie Fall, moo tax ñu tuddee ko fii bërëb bi Ngathie Fall. Waaw, surtout Maam Cheikh Fall la, waaw.
Fii daal mu mel ne yow fi nga ne daal di daan sa doole.
Waaw, fii mooy bërëb bi. Daanaka su ma xëyee daal 7 heures fii laay nekk ba 2 heures ngoon si, ma dallu ba ngoon, ma dem salle wala dem géej. Waaw, dem entraîné, guddi ma ñëwaat seeg café pour café suba, waaw.
Mu mel ni Tafa, mu mel ni man Ouza bokk na si mbër yi nga xamante ne maanaam tey ñoo gën a assidu si entraînement. Chaque jour moom day entraîné.
Waaw, damay dem ba léeg-léeg sax Papa Sow dama ko wax, maa ngi koy nuyu ndeysaan, dafa ma naan: "Ouza de, yow da ngay mel da nga nekk ci combat." Ma ne ko: "Non, man dama régulier." Waaw, man moom lamb ak ñàkk combat, man dama bëgg sport quoi. Man sans lamb, sans dara, toog naa 4 ans xaw ma 5 ans bëriwu ma, mais soo ma gisee da nga naan dama nekk ci combat. Ni mbër def lay def, hygiène de vie, ful ak fayda, aw ma caaxaan, xam nga, dëgg siraatal mustaqiim rek ba keroog ñu ma yóbbu Tuubaa, waaw.
Mais est-ce que loolu tamit maanaam tey bokkul si li la gën a handicapé si sa carrière, xëy na maanaam tëju bi, réserve bi ñu gis ci yow?
Waaw, dëgg la moom, dañ ma koy wax sax, lu tax doo ñëw ay lamb. Xam nga, léeg-léeg nag ma ñëw lamb aju ci kaw, mais su ma ñëwee wàcc booy dañ may dëkk, xam nga, dañ may sonal. Xam nga, su ma sañoon nag chaque année mu bëri, mais lamb yu bëri nag ci man la yàqu. Ay combat jox nañu ay petit ñaa ba kanji, jox na ma petit ñaa ba jox ko avance, xam nga, waroon ma ko jox, ñu dem ba ci biir, ma ne ko du ma bëri ak moom, parce que gars yi ne ma soo ko jëlee duñ dem stade, parce que xam nga li am ci victoire matul 6 xaw matul 7, te sama booy moo ko daan nongoloo. Xam nga, te bi mu koy daan ndeysaan, bi ma gars yi ne nongoloo jël na petit ñaa, man leen ragal naa dina ko bot. Ñu ne mu lu tax? Man leen petit ñaa moo ko ëpp masse, te ndongo dafa dëgër, te dafa contact ba os, te du bés bu dawee di ko forcé, di ko sol, su ko forcé di moom ndongo dina ko mbot, te pourtant noonu la ko daanee. Waaw, lamb moom du ñu wax xam nañ lépp, waaye tarbiya nañ ko ba téye ko.
Am na daal benn xam-xam bu ngeen ci jot a am.
Waaw, parce que man yàgg naa ci, yàgguma ci, parce que ku doon ànd ak ñoom Ouza nekk xale seen biir, ay ñoom Papa Sow ma xëri, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Batika, di nekk ak ñoom, di contact ak ñoom ba sa yaram foq ko ci ponkal yi, da ngay mën a bëri. Loolu la quoi, waaw.
Kon daal yow jamono ji depuis lors mënoo bëre, li si ëpp si yow lay yàqoo. Est-ce que nekkul taamu bi tamit maanaam du dem ba handicapé?
Moom fi mu nekk nii moom dootuma taamu kenn, parce que lamb amatul loolu. Ah, comme Papa Sow moo bëri Siteu, ñëpp mën nañu bëri, ku nekk sa morom. Ah, parce que lamb tamit sooy seet, man maa ngi 18 combats, 13 victoires, 3 défaites, ñaari match nul. Palmarès gënu ko. Sama ñetti yoon la sama yaram lal suuf, ñetti yoon, waaw, ci 18 combats. Kon loolu gàcce ngaalama. Te dama doon dem ba damay fooy bëri. Man demoon naa ba entraînement face dañ may tam sax nee ma ndax est-ce que man nit laa, parce que dem naa bay contact benn waaye mënu ma yow xanaa sa yaram bëggul suuf. Dama doon toog un mois wala kenn du ma daan. Benn pas moom mujj woo nee ma: "Ouza 2." Mën na ko naa mënu ma, xale nga, del bàyyi mag ñi ngay daan fii ci écrit bi, loolu baaxul quoi, parce que baaxul si yow. Te suur naa doon moon dem ci yenn sëriñ yi, mais am hygiène de vie, am ful ak fayda, téye sama bopp, am waaw, aw ma caaxaan nag, ful ak fayda rek, waaw, vraiment.
Mel ni maanaam loolu moom tout le temps da nga siy insister, dafa dem ba dafa ne.
Dafa nekk ci man nag, waaw, te ne day dëgg nag. Fekkoon loo xam te ne damay def loo xam ne li suuf, xam nga suñu borom kenn mënu ko nax, parce que mooy tabaraka wa taala, mais Yàlla rek moo xam jàmm ñi, te man Sëñ Tuubaa rek laa gëm, musuma caaxaan, fulla ak fayda ak sëriñ bi, xaw ma nu jigéen mel, waaw.
Ngay yëngatu tamit ci milieu boo xamante ni tey maanaam tey dafa am lu ñu ko askanale, parce que ku ne làmb di nga ne mbiru ceddo, ku ne làmb di nga ne mbiru seytaane, parce que làmb déjà, parce que foo ay ndënd tëggee rek seytaane day wuy si. Est-ce que tamit maanaam tey àq bi nga war a jox làmb dëgg dëgg, est-ce que jox nga ko ko?
Waaw, des na, parce que lamb man du ma pour dem ci sëriñ sax mun naa ma defal lii, du ma ko def. Man lamb xam laa koy Mamor mii, sama grand bi moo doon toog sama cumukaay. Mamor mii moom moo doon yàgg nekk sama cumukaay ni may bëree mbapat ba arène. Mamor mii ku baax la, maa ngi koy nuyu baax. Laaj ko, musuma dem ci lamb nee dama jàpp mbër ci sëriñ, déedéet. Sama combat ak Tigre, jóge naa Touba Darou Rahman, kër sëriñ Mouhamadul Habib Mbacké, mu ñaanal ma, ma tamit sama sëriñ mu ñaanal ma, sëriñ Maxtar. Xam nga sama sëriñ ak sëriñu Balla bi ñoo bokk. Ma jóge fa ñëw jàmmalaay bi, ñu boole ma benn sëriñ, mu seetal ma, nee ma dañ laa jekku. Ma ne ko Cheikhul Khadim xam ne kenn jekku ma, démb la jóge Touba, xam naa mu ne kii dafa dof, parce que góomu loolu quoi, góomu loolu, góomu loolu, góomu loolu oui.
Jamono ji nag duñ mënuñu wax ci làmb, waaye foo ñu wax ci actualité, ñu gis maanaam Macron am ay propos yu tegginewul yu mu jëmale si yonent bi.
Maanaam ñi ñu gis àdduna ñu bëri ñaawlu ko, waaye Sénégal daanaka mënuñ ne gisuñu wala dégguñu porteur de voix bu si wax. Mu nekk loo xamante ni tam lu doy doy waar la. Mu jël ko muy ay kàddu yu ñaaw jëmale ko si yonent bi.
Waaw, vraiment dañuy santaat Yàlla rek, julli si yonent bi. Tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam kuñ bind moo tax, du julli kese ah, ñëpp doomu aadama kuñ bind rek rasulullahi moo tax. Tey suñu ci yaakaar tey ëllëg Cheikhul Khadim, lépp sëñ Tuubaa la, rasulullahi la ko jox. Soo seetee njaboot gi, sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Moutala, ñëpp sëñ yonent bi leen tuddee. Kon yonent bi tey ku taxaw di ca fooye wala nga koy def tamit, ah, sa diggante ak suñu borom la, te di nga koy gis ah, parce que tey fu mu ne ñëpp waroon jug ñëpp, parce que tey kuñ fi la am tey sa sëriñ di nga wax te sëñ Tuubaa rasulullahi gënoon lépp. Kon lii tey ñi ñëpp ko métti la, di ko toroxlu nag, di métti li, waaye nag ci nga xam ne suñu borom moom moo nu sàkk, moo nu moom, te lépp moom gis na ko, te mooy fajal lépp boppam. Waaye lu waaye nit wax loo xamante ne daal warul sa diggante ak suñu borom la, te rasulullahi daal du morom, te lépp moom la, kuñ bind moo tax, mala yi nga gis ak lépp moom la. Barki.
Maanaam këru diine yi fi ne wala tey maanaam nitu diine yi fi ne tey waroon ko ñaawlu ba ñëpp xam ne ñaawlu nañ ko. Ba si njiitu réew mi maanaam gisuñu ñu wax si. Tey Sénégal ñu ne maanaam 95% yëpp ay jullit la. Est-ce que loolu tamit maanaam war na?
Waaw, loolu moom maanaam daanaka gis naa nag démb maa ngi koy seetaan, gis naa sëñ Abdou kii, sëñ Amsatu bu sëñ Abdou Lat, gis naa mu ci wax, moom it wax na ci ba jël dajal ay nit, gis seetaan naa ko. Pourtant kilifa yi bari ñu cee wax, parce que lii moom rasulullahi moom kuñ bind moo tax. Tey muy man ak muy keneen, ñëpp ko méttatlu, ñëpp ñëpp, kenn neexu leen. Waaw, xaw ma Macron la, xaw ma lan la, mais fekk loolu mu def moom muy loolu, ah, dina ko rëccu de. Waaw, doy na war trop.
Jabar ji moom jàpp na ne maanaam muuraay day maanaam day tax xale yi duñ leen ñeme comme jigéen ñiy muur, loolu la jabaram gis.
Mais muuraay mooy yoon. Tey ku sañoon tey sa soxna day muuru, parce que sellal la quoi. Tey benn jigéen su romboon fi sol baa romb, mais jigéen da góor dañ lay ñeme, mais soo muuroo am nooy doxee, mais kenn du am fi sa wax ak yow. Man mi tey bëgg naa soxna kuy muuru de. Oui, vraiment loolu sellal la. Ma am gis nga jëwriñ.
Bu yiw daal.
Yiw, gis nga jiw ci dafa baax ci góor, baax ci jigéen. Sellal ak am solo. Sëñ Tuubaa doon na ko wax: jox ma sa ndaw ma teel la sama. Da ngay dégg ñu naan la baatin bokkul ak biti neen. Tey kilifa dëgg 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 dëgg, soo demee ci moom nii da lay xëcc boppam. Man mi satu catu ma sama bopp de, mais kilifa bu ma dem, barki Cheikhul Khadim, da nga may sëf sa bopp, parce que xam nañ kuy caaxaan ak ku du caaxaan. Moo tax dañ may taf seen bopp. Xoolal sëñ Moutala bu suñu soñ bu saa yam fa dem, du sama sëriñ, mais ay taalibeem sama wëllëre lañ. Moom laa jàpp di ànd ak moom ba waaw. Mais saa yam fa demee, su ma ko joxee su ma addee du ko laal, mais danaa ko Mbàkke, mun a ma déedéet, yow da nga dafa am lu war sama diggante yow. Pourtant ay 25 000 la may jox, ay café gi may yëngu ci moom la jar. Moom ne sëñ Xaadim mën na am dana mun naa ma borom café gi day yëngu si café gi, ma ci barkeelu te maa ngi ci gis sutura, te moo lay wan ni sell rek am solo. Waaw, nit nag kenn matul, Yàlla rek xam. Waaw, mais nag nañ gën a tegu si siraatal mustaqim, tegu si diine, am yar, am ay teggin.
Ñëwaat ci làmb ji, est-ce que depuis lors ñu ngi lay démarché waat pour combat? Parce que xam naa ne namm nga géew, mais tamit say ñoñ ñam nañ namm nañ dem stade.
Ak maa bëgg la damay de léegi mos naa dajeeg benn grand, mais dama ko mere sax. Munu Ouza de xaaral nga bàyyi lamb. Ma ne ko ah, rus naa la defal boobu lu ma ko wax, man dama bëgg sport. Xam nga nit bu toog 5 ans comme ku mel ni Malick Niang dafa métti quoi. Mais Yàlla xam ne ni man moom yëguma ko, parce que toujours su ma waree contact damay contact yi, su ma entraîné damay entraîné yi. Entraînement moom su ma ko def la mel ni ko def. Gars yi dañ léegi dañ may nax. Temps yii passe dama tooy ba dem hôpital bu nekk Unité 9 fii. Maa ngi nuyu mbës benn nijaayam Babacar. Ma dem fa mu defal ma ay piqûre yooyu, mais sama benn xarit Talla Babou jëwriñ la ci kuréel xas de la nekk, mais dégg xarit dafa dem piqûre quoi, mu ñëw di ma nax, ñëw nee ma dégg naa da nga demoon piqûre fii hôpital. Ma ne ko waaw. Munu ma loolu dal, ma ne ko damaa tooy. Munu ma am na ku ko defoon fii de, dafa piqûre ba pare dem entraînement de, mais dafa xëy rek faatu. Nekk de man la doon ndax pour bañ ma dem entraînement, ndax xam ne dama bëgg sport, dafa bokk ci man quoi. Mais combat moom vraiment bëgg naa bëri, bëgg naa bëri, parce que fekkee doole ji macha Allah mu ngi fi. Xam nga doole lan moo ko génne ci nit? Caaxaan. Man defuma ko, maa ngi réservé sama bopp, téye sama bopp, jaayante ak a métti. Li may wax nii barki si billaahi wallaahi, Sëñ Tuubaa rek laa gëm. Xaw ma jigéen nu mu mel fii sama koñ bii, mën nañ ma seede. Koñ bii léeg-léeg ñu ne ma ndax soxna wala dara, man leen su jotee rek yomb. Gisuma fii 24 bi, man gisuma koo xam mun naa fi takk, man gisuma ko.
Daal ko.
Déedéet, gisuma ko, déedéet. Sëriñ bi rek ànd ak café gi ak góor Yàlla yi. Tey bu yeboo ñëpp bàyyi ma, mais ñama ñi téye, parce que ñii sëriñ bi lañ bokk te mënuñu ko séddoo, te loolu tawfeex la quoi, tawfeex la, waa tawfeex la.
Benn promoteur daal instant yi daal démarché wu la?
Keroog daal am na ku ma woo, mais dafa ma woo nee ma dafa bëgg sama combat ak Alioune Seye Junior bu Waalo, mais après déggatuma ko. Waaw, mais bëgg naa ko, bëgg naa bëri ak moom waa.
Combat la de ñaar.
Ñaaw te tamit daanaka ñoo bokkandoo génération. Xam man jëwriñ, gis nga lamb, nit du wax boppam, mais da nga koy tarbiya. Man ay ñoom Modou Lo dama bëri ñoom bapat fii, parce que soo nee ñoom Papa Sow, ñoom Modou Lo, da nga naan Ouza 2. Toog naa lu est-ce que man li ma daan si mbapat mën na cinq fois ci lu mat 10 ans. Laajal ko wala la gars yi. Modou bi ma daanee si laa xam champion la, parce que man dama xaw a naqari bëril. Daan na ma ñaari yoon mbapat, ci laa xam ne dafa mën a bëri Modou Lo, waaw.
Modou Lo.
Dama naqari bëril, jël sama tànk taxul nga daan ma, wër ma domb taxul nga daan ma, jël sama ñaar tànk taxul ma daan ma. Yàlla xam na ko.
Mos nga ko daan mbapat?
Non, mosuma ko daan, mais suñuy bëree, bëre bi damay xam ne ndaanaan la. Ba bi ñu bëree ëpp na 7 ans, mais ba tey mën naa la wax bëri bi.
Modou bi ñuy bëri unité 14, ñoo ngi ñu fay ku nekk 30 000. Grand combat, mais bëri bu métti ay 30 minutes. Xam nga nan la ma daanee? Dama doon di jëli si tànk mu def changement de pied dëpp ma. Keroog ma jooy jooy métti, Ousa ne ma des na yeneen defet. Lamb daanoog daanu fi nekk, daan wala daanu. Ma xëy dem entraînement ji. Yàlla def ñu daje tournoi Pape Diop, maire Dakar. Man maa jël Parcelle, Modou jël beneen côté, keneen jël Pikine, keneen jël Yoff, keneen jël Cambérène. Léegi ñun finance yooyu ñu jël yóbbu ñu Iba Mar Diop. Pape Diop teg 300 000. Modou maa ngi dugg si mu mooy tooñ, parce que guddi googu dama am mboot kay région Assane Diouf deuxième pied. Kay région dugg si mooy tooñ naa ma xaarim sa waajaa ngi ne ma ne ko démb kay li ma ko wan. Yàggul rek ma dégg ñëw Modou Lo Ousa 2. Mu ne ma daa mel ni maag yow la, mu ne ko waaw lamb la de. Waaye nañ dem bëri rek que le meilleur gagne. Ñu bëri waat ma ak moom jour boobu Pape Doumbia suma benn grand, yàlla na ko yàlla yërëm, moo fi nekkoon. Moom ma doon yóbbu moom Mamour mi ak Mouma Kébé. Arbitre sifflé, xam nga Modou dafa mën a yenu. Léegi sax gisatuma ko yenu, mais Modou fii ñu bëri da leen xaar ba si yenu dóor suuf. Waaw, da doon yenu mbapat. Arbitre sifflé, man mbaru tànk laa, kenn du ma yenu. Mi dafay njaab noonu, man xaa mun a xaar rek mu daw buddi ma. Bi ma buddee ma jàpp ci ngembal devanture bi dugal ko galgal càng fa 2 minutes, stade bi di mapp. Daf ma waaw, daf ma teg rek ma door ko deuxième pied, moo ma écarté pour wan ne dafa mën a bëri. Ma korosé loxo bi ne dama koy jolal sama loxo bi, appui bi fa la téye, sama yëpp tax suuf. Keroog si la xam ne dara dëgg la. C'est un grand champion, maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàcce am. Vraiment mooy le roi des arènes, ñaanal ko mu yàgg lool ci moom, parce que vraiment am na yar, am ay teggin. Li ñu gis nag bëriwul noonu, parce que man sooy seet du ma fréquenté ay mbër, góor yàlla rek laay gën a fréquenté quoi. Ni ma nekkul ci sikar si, maa ngi ci xasida yi wala maa ngi ci café gi. Waaw, loolu la quoi.
Mais instant daal maanaam daal Ouza 2 la instant il est ouvert, pare na daal pour ren bu feebar bi jeexee ak jàmm mu takk ngem bi takkat jaaj.
Damay bëri ah, mais toujours damay jàpp ne xam naa suñu borom ma ko dogalul rek, mais chaque année damay jëriñ. Billahi wallahi leen ba sam damay ko entraîné. Feebar daal moo taxoon moo toog kan moo laal ma weñ géej rek laa doon dem. Dañ doon tere géej gi di dàq gars yi, mais teewul dama doon yolleeku sax dem. Léeg-léeg policier gis ma fa ndeysaan, mais dañ ma rus, mais duñu ma wax dara, dañ may bàyyi sax ma entraîné ndax cër quoi. Mais dama bëgg sport, damay entraîné ba kalaate. Ko fekkee yow xamoo jigéen, xamoo dara, di entraîné. Benn waay nee na ma yow da ngay dee, amoo jabar, amoo dara, di entraîné nii rek fan nga jëm, amoo combat. Mais maintenant ma ne ko ah xanaa suñu borom di dogal rek, mais comme maa ngi gént sant yàlla rek.
Dana waar, yal na yàlla def jàmm, yal na yàlla def xéwal. Kon ñu ngi lay ñaanal nga am soxna su baax, soxna su am diine, soxna si yiw incha allah.
Amin. Sama grand bi nag kii nekk suma ginnaaw mooy Mamor Mbapat ba arène, mooy tey sama kumukaay. Moom ni ma mel nii si ñàkk caaxaan noonu la mel. Tàng na, gaaw na mer rek yooyu, mais nit gënu ko te xol bi dafa làpp. Ñooy bokk nekk màggal fee xayre café gi lépp ñoo ko yore. Moo ngi nii, bëggoon naa nag même soo leen koy jox benn muy une minute sax mu wax ci, parce que moom moo yor mbapat ba arène. Waaw, di nuyu tamit ñu daara ji yëpp, ñoom Mbës, ñoom Saliou, Mansour, Youssou, sëñ Lamp jëwriñ la. Sëñ Abdoulaat moom nga xamante ni bi mu juddoo la sëñ Tuubaa ne xam naa kooku mag waaye kooku gën amu fi. Turandoo ma ngi nii, Ousmane, Mansour, Papa Ibou, ndeysaan ñoo ngi koy siyaar, ñooy bokk entraînement fan yi ak Souley ñexe Paji bi mafia café gi ak Adiko ak Paji bi ak sama jëwriñ ak Baye Sall mais ak Jibi ah, di siyaar ñëpp nag. Vraiment nag di sant yàlla nag, di nuyu suma sëriñ bu baax, sëriñ Mouhamadul Makhtar. Gis naa taxawaay bi, daf ma ñaanal nee ma xarim dina baax de, di nga yàgg, mënuma di nga yàgg, di nga wër, di nga am xéwal. Ma ne ko yàlla na ko bu ko ñëpp mbakke, mënuma sa xol dafa lap barki Cheikhul Khadim. Maa ngi ko ñaan di sant nag sëriñ Moutala bu suñu soñ bu moom li ma lay wax sànq, dama koy dem di ko siyaar di ay taalibe ñooy suma xarit, mais mooy tax ma yëngu ci café gi. Su ma demee dafa ma jox addi bëri xaalis, billahi wallahi wa taalahi. Di nuyu ñoom Kuli ak ñoom Grand Da, Sidi Willier, Pam Sène 24 daal maa ngi nuyu 1 ba 26 ak parcelle, di gërëm ñëpp, di nuyu itam Papa Sow, di ko ñaanal suñu borom may ko ndam lu sedd ci barki Cheikhul Khadim. Ñoo ne sama grand Batika, su ma ko waxul moom xam naa dina ma duma, parce que lépp moom la.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, jërëjëf, waaw.
Acca seex bi siyaar nañ.
Waaw, ñu ngi siyaar ginnaaw bu ñu sant yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Di leen nuyu seen déplacement bi ngeen def fii quoi, parce que yombul. Ñu mbër yi bëgg bu nañ ko am, mais yombul daal, parce que tamit ku def dara tamit il faut nga am dara, parce que Ouza dafa def dara moo tax mu am dara. Mais man ak moom yàgg nañ quoi, depuis mbapat ba léegi maa koy gunge, parce que dafa fekkoon ma nekk ci làmb, moom tamit mu nekk si ay mbapat di bëre. Yàlla def ñu bokk dëkk benn koñ ñi, ma nekk magam ju baax quoi, mais mbër bu neex a téele daal, wax dëgg yàlla.
Ku maandu la, ku respecté li muy def la daal.
Non, lu muy waxee loolu dëgg la ci moom, parce que moom lu nekk si man wax na ma ko, nee na ma dama tàng, parce que ku tàng mooy la plupart da ngay gis loolu loo metti, xam nga faj ko, xam lu wax wala loolu la metti nga kaas. Man nag noonu laa ànd ak moom depuis mbat ba léegi, moo tax neexul bàyyi daal, parce que man am na mbër yu bëri yoo xamante ni du ma wax tur quoi, boo waxee tur day mel da ngay jox sa bopp buzz. Bëggoon nañ man ma toogal leen ci bukaay, waaw, parce que man du ma toppee nit ay ngir lu mu am wala leneen leneen ba ñaax ma cachet bu mu am làmb, man jéem mu xam ñaata la. Xam nga kon loolu yàlla moo tax jéem mu xam ñaata depuis mbapat, bu ma ko waxul man du ma ko laaj ñaata la. Kon boog dafa doon déggu quoi, xam nga, te mbër te war dafa bëri si ay mbër, te moom gisuma ko si moom, wax dëgg yàlla. Waaw, loolu moo tax ma jàpp booba léegi quoi.
Li ko dese ci carrière bi maanaam naka ngeen fas yéene liggéeyee ngir maanaam mu gën a yéeg ci kaw?
Waaw, mais xam nga làmb dabante la quoi, parce que làmb da ngay bëre ak say morom nga dem ba ci biir am benn étape boo xam boo fa tolloo ñoom dañ lay déplacé. Yow rek Yow yaay xaw a redescendre tuuti, wàccaat tuuti, mun a jëlaat booy yi nga xam ni ñoo ngi monter en puissance pour nga mun leen jël, pour nga mun a defaat ñu nekk si kanam. Mais doo taxaw si làmb naan ñi ma jotoo leen bëree comme dem lañ, su ma bëri la ñoom la du ma bëree. Non, làmb tollul foofu. Parce que ñun avant tout ñuy ànd ak moom, man dama nekk amateur. So mooy wax ni am na ñoo xam buñ ko buñ ma am ñoo xam buñ ma gisee dina xam ki li muy wax dëgg la ci moom. Waaw, xam naa làmb nu muy doxee bu baax a baax sax. Du ma ne maa gën a xam ñëpp de, mais lu mu si xam bëri na trop trop, waaw.
Loo koy ñaax rek li ko desee ci carrière bi?
Ah, lu ko des si carrière am, xam nga rek comme moom doo ko soññ si entraînement parce que da nga ko siy fekk. Doo ko soññ si entraînement, da nga ko siy fekk. Lu mu koy wax daal mooy làmb dafay toll foo xamante ni ku lay wax naan bul jël mbër bi, bul jël mbër bi, bul jël mbër bi, xam nga du la jox dépense, xam nga amaana nu nga nekkee sax du ko xam. Boo fi gisee daal mbër boo xam ni carrément boo bëree, xam nga dina am lu mu def sa carrière. Xam nga du ma ne nga jël n'importe quel mbër, mais boo jëlee mbër boo xamante ni dina mun relancer tuuti, xam nga bu nga ñaat bokk ci làmb ji, bu la ko proposé jëlal. Parce que làmb mun nga mujjee ñëw dabe la de, da ngay mujjee ñëw, xam nga da ngay mujjee ñëw laa la waxoon ñu ma dabu gaay yi. Waaw, loolu mooy làmb. Xam nga tamit wërsëg dafa am tamit, parce que kasay tollawul, loolu day am.
Ñoo ngi lay jaajëf.
Mais mbër yi ngay gis fii bëri, yenn boy yi ngay gis yëpp moo leen tete. Ay tafa mbër yi ngay gis, ay daam seen yi, xam nga ñooñu siiw nañ ci làmb ji, mais Xaadim moo leen tete, moo leen tarbiwu. Yeneen ñi dañuy wax nii ñi rek parce que affaire yi neex la. Xam nga rek, xam nga tamit gars yi léeg-léeg làmb dafa bëri ñoo xam ni ah gësam moo lay indi quoi. Dañuy gësam rek, làmb xew ni dañuy wax, mais nag ku wax feeñ, noonu la demee.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf waay, ñu leen sant di leen gërëm seen déplacement bi parce que lii yombul quoi. Waaw, jaajëf.